Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi topp ci Salihina TV yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaare. Mu mel ni tey ñu ngi fii kër Serigne Khadim Mbacke Mouhamed, fas yéene ànd ak moom ak mbooleem taalibe yëpp ak ji waa daayira Salihina yëpp. Ñu ñëw di ko baaxoo defee nañ ko daan defee weer wu ne ci 10 fan yi nga xamante ni mooy njëkk ci weeru koor wi. Ñu ñëw ànd ak moom, jox ko suñu àddiyee, mu ñëw ñaanal ñu, daggiwaat ñu, ñu yewee ko ba beneen yoon. Kon yéen ñi topp Salihina TV yëpp, kon ñu ngi leen di wax ngeen suivre ñu, lépp loo xamante ni tukkee na ci jataay bi rek, ñu ngi leen koy indil. Jërë ngeen jëf.
Sëriñ Xaadim Mbàkke Mohamed, ñoo ngi lay nuyu di la ziyaaro ci turu mbooloo mi nga xëye moom lañ àndal, muy mbooloom daayira Salihina yi nga xëye ñoo nekk Touba. Ñu doon say taalibe, doon say soppe, ñëpp maase teew fii sa kanam ci bis bii nga xëye bii ne mooy fukkeelu fan ci weeru koor wi nga baaxoo ñu ci daje ak yow di la ci siyaare. Mu doon nag bis bu rëy ci noonu boo xëye bi ne jagleel gi ñu ko jagleel ba saa bu ñëwee nga yitte boo amoon nga bàyyi ko ngir mën a dajeek nun, ñu jox la sunu siyaar, feddi lewaat sunu taalibe, feddi lewaat sunu laxasaay ci yow, gën a yeesalaat sunu njébbal ci yow. Kon loolu lu rëy li ci nun. Kon nag sëriñ bi, kàddu yi dañ koy tënk ci ñaari kàddu rek, muy kàddu siyaar ak kàddu cant. Kon siyaar bi ñi ngi ñaan Yàlla nga ko nangul, defal ñu ko ci siyaar yi nga xëy bi moom la gaa yu baax yi daan fekk Sëriñ Tuubaa sa Sarsaara. Kon suñ siyaar bi nag ñu ko dugal ci siyaar yooyu. Di wax ci weer yi nga xëy mooy weeru tedd yi nga jagleel ñu ci bis bu toll nii, muy lu rëy ci nun. Kon ñu ngi la ci sant Mbàkke, te xam ne nun day mbooloo mii ànd, mii góor di jigéen di mag di ndaw, kenn ku nekk ci nun yitteem jëpp mooy sëg bëgg rek, sëg bëgg rek leen bëgg Mbàkke. Ndax lii nga xay bii ne moom nga nu sant mi bennoo gi ak dimbalante gi, saa bu nu xëyee ci leen xëy ci leen gont. Te mbooloo mi yaakaar naa man ñun ñoo seede, ndax kenn ku nekk ci nun am nga yitte, mbooloo mi jóg taxawu la wala nga joxe ndigal ñu taxawu ko nam gën a rafete. Kon Mbàkke, loolu bu amee sa jëmm ji rek moo tax Mbàkke, ak sa melokaan bi nga xëy moom nga nu wan ba ku la gis sopp la, ku la gis bëgg la. Ci biir loolu it ñu xam ne ndegeen daaw daje woon nan fi, nga am dénkaan boo nu joxoon. Loola nag feeñ ni si suñu siyaar tey jii, ndax bu ñu ñëwee daaw liñ fi indiwoon, liñ indiwaat tey moo ko ëpp. Sa fas yéene na ma ko waxoon nga ñaanal ñu muy gën di yokk. Loolu nag la ko waral mooy danga ñaa am loo daa am loonu waxoon nanu lii ngeen fi indi day waxe ne la loo xëy bi lu ngeen ci def bu ëllëgee dañ leen koy joxaat. Yow nag danga ñu ko fulal, xam nan ko, waaye lépp lu si waaye dénkaane rek moom ngay mën a jot, waaye ku ci defut dara doo am dara. Kon day mel ni ku ci def benn man nga koo fulal, waaye ku ci defut dara nag mënu faa am dara. Kon loolu wane na ci siyaar bi, ci mbooloo mi, ci Pastef bi, ci taxawaay bi, ci lépp loo xëy bi moo tax addee li muy jariñ ñu mën koo def ba mën cee jariñu. Kon loolu sa soññee boobu jàngate nañ ci loolu, dégg nañ ci it loolu. Waaye ñu ngi lay xamal ne mbooloo mi ñi ngi gën a bennoo, ñi ngi gën di jàppalante, ñi ngi gën di ànd te Yàlla rek tax, ndax loolu nga nu digal. Di la xamal ne na bëgg na nag nga ñaanal ñu mbooloo mi, xam ne ay gone lan ak i jigéen, am na ci ñoo xëy bi ne ay tuut tànk lan, waaye ñoom ñëpp seen yitte mooy liggéeyal Serigne Touba. Kon ñoo ngi ñaan Mbàkke nga defal leen, ñaanal leen sunu borom mu may leen ay xéewal yu yaatu ba kenn ku nekk li mu yéenee liggéeyal Serigne Touba sa bunt bi mu mën koo def ni mu ko bëggee. Di la ñaanal Mbàkke nga yàgg sunu kanam, ndax nun kat sunu sag nga, ndax fu nu dem bu ne sëñ Xaadim Mbàkke Mohamed sunu xol day sedd guy. Kon nag nun mbooloo mi nu itam nan roy ci moom, xam ne kat wasila ku ko am da ngay roy ci moom. Waaw, sëñ Mbàkke, sëñ Xaadim Mbàkke Mohamed nga ne iskay, waaye royal ci jëmmam ji ak lépp loo xam mi ngi koy def rek dana tax nga mën a am ci li nga xam ne moom lay def. Li muy digle ci lu baax ci weeru koor yi ñun ñëpp ñu ngi koy déglu. Sëriñ bi ñoo ngi ñaan nga yàgg fi lool te wér, te xam ne li ñu bëggoon a wax mënuñu ko wax lépp ndax suñu xol dafa sedd, waaye mbooloo mi li ñu yóbbante woon wax ne nan ko jottali kawee nu njott lool. La sa def nag dañ koy bàyyi nga àggaleen ñu ko, di ñaan nga yàgg fi te wér te yàgg sunu kanam ba li ñu yéene léegi Sëriñ Tuubaa ñu def ko sa ëtt bi sa dara bañ a manqué, ñu ñëpp ñu fekk ak Seexul Xadiim.
Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant bu baax ci jataay bi, di ci bég tamit. Li ñu ci gën a bégloo nag mooy ànd gi day wone ak bennoo, day wone ak takkoo tamit doon wenn say.
Loolu mooñ ci gën a bégloo. Ni ma koy faral di waxee, li ngeen fi indi muy seen addiya ju ngeen dajale, lii ma ci gën a ñor, ngeen doon benn moo ma ci gën a ñor. Ndax bu lii amul woon, bu ngeen indee lii tamit du ma saf dara. Waaw, bu ngeen yóbbante woon rek kenn indi ko, du ma mën a gis lii. Waaye gis gi may gis ngeen àndandoo doon benn, takkoo, fas yéene ànd liggéey, loolu moo may bégloo. Kon loolu maa ngi leen ci soññ bu baax. Ginnaaw ba ma leen soññee ci jaamu Yàlla, gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla bu baax, ndax loolu rek a ñu fa indi. Waaw, ngeen gën cee góorgóorlu, lépp loo xam ne suñ borom santaane ko ngeen di ca def lu ngeen man, lépp lum tere ngeen di ko moytu lu ngeen man, lépp loo xam ne ab jaam soxla na ko ci, soxla ko ci suñ borom, na ko wute ci sax ci ndigalam. Waaw, lépp loo xam ne ab jaam ragal na ko, na koy làqutoo ci moytu tere suñ borom yi subhaanahu wa taala. Loolu lañ leen di sant fu ngeen mën a nekk. Loolu bu ngeen ci saxee, fu ngeen nekk, bu ngeen ñu gisee bu ngeen ñu gisut, ñu nag yéen a nekk. Képp ku ci nekkul nag, mën nañoo wax ne jotewoog ñu dara, ndax digal nañ la defoo. Kon ñoo ngi leen ci soññ bu baax, ngeen gën cee góorgóorlu. Ginnaaw loolu ma ñëwaat ci bennoo gi, di leen soññi ci ngeen gën a boole seen bopp. Boole gi seen bopp nag, li koy màndargaal mooy ngeen di teew ci daayira yi, di wuyu si ci daayira yi. Lépp loo xam ne ñiñ leen booleel ñuy seeni jëwriñ sant nañ leen ko ci daayira yi, ci bennoo gi ak ci liggéey bi, ngeen di ko defee noona, ndax ñoom ci sunuy kàddu lañ ko jëlee. Waaw, suñu ndigal lañ ko jëlee. Kon loolu ñoo ngi leen ci soññ bu baax, xam ne képp ku ci def dara, defaloo ko jëwriñ jiñ la booleel, Yàlla nga ko defal, defaloo ma ko sax, Yàlla nga ko defal, ndax liñ leen di sant Yàlla tax. Képp koo xam ne kenn wax na la ci dara ci jëwriñ ñi, defoo ko tamit, defoo ko kenn, sa bopp nga ko def, ndax lam la sant maa la ko sant, te santu ma leen ko lu dut ngir Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu maa ngi leen ciy gën a soññ bu baax, ngeen gën cee góorgóorlu fu ngeen mën a nekk. Ni ñaan suñu borom nag mu boole ñu dimbali ñun ñëpp ci darajay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, yéen ñi ñuy bàyyi xel ci Salihina TV yëpp, ñu ngi leen di nuyu di leen jaare. Mu mel ni tey ñu ngi woon fii kër Serigne Khadim Mbacke Mohamed, doon indi suñu àddee niñ ko baaxoo defee weeru koor wu ne ci fukkeelu fan wi. Ñu ñëw dajeeg sëñ bi, jaare ko, mu ñaanalaat ñu, ñu delluwaat ba déwén. Kon ñu ngi fii ak si kenn ci mbooloo mi, muy Serigne Cheikhouna Mbaj. Ñu ngi lay nuyu bu baax, Serigne Cheikhouna, di la jaare, di la laaj solo jataay bi ak noo ko gisee.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel site bi di Salihina TV, ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax. Jërëjëf, xam naa laaj bi am na solo lool, ay tontu yu gàtt rek. Solo jotaay bi moom dafa mel ni boo dégloo kàddu yu sëriñ bi rek xam solo jotaay bi, ndax dafa mel ni kàddu yi li muy gàtt gàtt jar na sol daal di weñ di dox ba mu ràpp, ndax boole na lépp, tënk na lépp, ndax li mu nu digal loolu rek lañu war a digal. Buñ ci doxee wàcc nañ, moom wàcc na, bu fekkee doxuñ ci itam moom wàcc na, noo ci des. Kon nag maa ngi sant, maa ngi wax ñëpp ñu góorgóorlu te déglu kàddu yi bu baax nag, te jéem cee dox, ndax bennoo gi nga xam ne ñu ngi koy jéem a bennoo ci suñ biir moom mooy lépp, ndax ci la lépp mën a sosoo, ci lañ mën a def dimbalante, ci lañ mën a defalante lu baax. Kon nag nañ ci sax, te képp koo xam ne bokkoo woon ci daayira bi te jokku ci sëriñ bi, nga xam ni kat li daayira bokk ci daayira bi mooy ndigalu sëriñ bi, bokk ci waaye di ci dox. Ci sama bopp nag laa koy tàmbalee, bindu ci daayira bi, lu ñu laaj nga di ko joxe, waaye di teew ci mbooloo mi. Kon maa ngi koy digal ñëpp, tàmbalee ko ci sama bopp. Yaa nañ ko teewee déwén, barkeb Xaadimu Rasuul.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna si kàddu yu gàtt yi am solo yooyu. Di wax rek comme noonu mu ko waxee, mu mel ni dañuy àndaat ak kenn rek si mbooloo mi, muy kenn si jëwriñ yi, Serigne Mamor Diop.
Sëñ Mamor, buñ bëggoon a xam tey loo ñuy wax ci ziar bi nga xamante ni at mu jot dañ koy ànd ak sëriñ bi ci fukkeelu fan wi, tey solo jotaay bi noo ko gisee?
Mooy nuyu ñëpp di kontaan bu baax ci lii nga xam si ni mooy daje bi ñu dajeek sëriñ bi tey, di ab soññee bu rëy ci ñun, di lu kawe tamit ci ñun, di lu ñu bégloo lool, ndax bañ ko xamee ba léegi lam ñuy wax li ci ëpp mooy benn baat: dee leen booloo te Yàlla tax. Loolu rek laa leen digal, te digal loolee ci lañ mas a nekk. Mas naa toog ci benn jataay ci suñ mbokki Tiwaawoon yi, mbokkum taalibe bi ne ma: kan mooy seen sëriñ kii di waxtaan? Ma ne ko waaw. Mu ne ma: yéen de war ngeen a gën a dollee góorgóorlu. Ma ne ko ah, lu tax? Mu ne ma moom de wàccoo na ak yéen, ndax li Sëriñ Tuubaa daan def nga xam ne da ko daan bind, moom daa ñëw leeral leen ko ciy wax ba mu leer leen. Kon nag ku dëng yaa ko teg sa bopp, te sëriñ bi loolu rek la ñuy bañal pour ñu mën a xam ne taalibe bi Sëriñ Xaadim moom wërta mën a sàggane li Yàlla digle, wërta mën a sàggane li kilifa yu mag yi bàyyi. Ba tax na li mu waxaat tey jii rek doy na sëkk, muy benn benn laa bëgg ci yéen, mooy ngeen booloo di àndandoo di dox ci daayira bi, te xam ne daayira bi mooy njëriñul kër gi. Ndax ab benn gàmmu mas naa wax ne kenn ku nekk ci yéen de li nga xam si ni moom a gën a mooy ngeen di dox ci daayira bi, ndax daayira bi sa waaw dane daayira bu ngeen mën a bokk day baax na, waaye ngeen def seen wàll ci daayira bi ngeen dox ko mooy li nga xam ne moom moo ma gënal. Ba tax na ñun ñëpp ñu mën a fasuwaat, jaayantewaat lépp loo xam ne nekkoon nañ ci, bu doon benn nañ ko def 10, bu doon 10 nañ ko def 20, muy góorgóorlu ci daayira bi ba tax lépp loo xam ne sëriñ bi bëgg na ko guddi wala bëccëg ñu mën cee teew. Ndax nee na bu ko kenn dong indiloon xaalis bi du ko gënal, la koy gënal mooy mbooloo gi ngeen àndandoo yéen ñëpp indil ko ko fii, mu mën leen a xool ne booloo gam leen digaloon yéen a nga ca. Kon nag Yàlla nañ suñu borom defal dégg ak topp ba lépp loo xam ne bëgg nañ ko ci Sëriñ Xaadim Mohamed mi suñu borom defal nu ko, lépp loo xam ne moom bëgg na ko ci ñun suñu borom yombal ko ci ñun, ndax ay taalibe lañ yu xeebu lañ te ñaan Yàlla bokk ci ñu baax. Kon nag ñu yemale foofu kàddu yi ba ci kanam.
Jërëjëf Sëriñ Mamor si kàddu yi am solo yooyu. Mu mel ni ñi ngeek kenn si jëwriñu mbooloo mi, muy secrétaire daayira bi di si fédération bi, Sëriñ Moustapha Lay. Sëriñ Moustapha, tey nga kenn si jëwriñ yi, buñ déggee ni sëriñ bi soññee soññiwaat mbooloo mi si daayira bi, lu ñu la doon laaj si loolu, loo ñuy wax?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar, di am kontante bu baax ci teewaat fii ci ziar bi nga xamante ni dañ koy amal. Mu nekk jotaay boo xamante ni jotaayu mbégte la, waaye bu ñu déggee kàddu yi nga xamante ni sëriñ bi yëkkati na ko, mu nekk kàddu yoo xamante ni kàddu yu soññee la. Ñu ci profité rek di sant mbooloo mi nga xamante ne saa yu ñu wootee ci daayira bi ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw wuy suñu, ñi nga xamante ni ñi ngi teew ak ñi nga xamante ni ñi teewuñu, ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew yëpp, ñi ngi leen di sant bu baax a baax. Gis nañu àddiya ji, macha Allah, agsi na, kawe na njortu tamit. Mu mel ni at mi wax dëgg Yàlla taw feexe na, gën naa taw feexe. Ñi leen di sant bu baax a baax ci turu sëñ Mut Jigal mi nga xamante ne mooy président bi, waaye tamit di leen sant ci turu sëñ Saliou Seck mi nga xamante ni moo nekk trésorier général bi, moom mi nga xamante ni moom ngeen doon jot ay message am, mu leen di soññ ci li nga xamante ni moo jëmoon ci suukaru koor si. Di leen xamal ni daal mbooleem loo leen ko joxoon lu nekk agsi na ci kanamu sëñ bi, mu jébbal ko sëriñ bi. Sëriñ bi tamit am ci mbégte lool, waaye ñi leen di gën a soññaat ci li nga xamante ni moo ne ci suñu kanam, ñu gën a amaat pas-pas ak dogu ci liggéey bi, ndax sëriñ bi liggéey bi ñor na ko lool, ndax daayira bi jumtuwaay la boo xamante ni jumtuwaayam la boo xamante ni si lay liggéeyale suñ borom, waaye si lay liggéeyale Sëriñ Tuubaa, nga xamante ni li mu bëgg lépp rek ci daayira bi la koy jaarale ngir mën cee liggéeyal suñ borom. Waaye ñun ñi nga xamante ne tamit ñoo nekk ci mbooloo mi, bokk na ci li gën a gaaw ci am ngërëmul sëriñ bi, ñu gën a concentré wu ci daayira bi te di ko jëfee, ndax ndigalam la, aussi tamit lu ko ñor la. Saa yu ñu dajee ak moom rek li muy wax mooy naa leen gën digal naa leen ngeen gën a bokk ci daayira bi te dugal ci seen njaboot te di ci teew. Kon loolu saa yu nekk mi ngi ñu koy fàttali, kon lu ko ñor la. Kon nag moom wàcc na, ñun ñoo ci des. Ñun nag li ñu war mooy ndigal yi nga xamante ni moo ngi koy joxe saa yu nekk, ñu am pëseef ak pas-pas jëfe ko. Loolu rek, ndax buñ ko jëfee rek sagal nañu ko. Waaye bu fekkente ni heure bu ñu dajee rek Mu soññ ñu, santaan ñu, digal ñu daayira bi. Waaye buñ ci jógee tamit mu mel ni jafe gi day des. Bu boobaa loolu tamit du sagaluñ ko daal. Ñu gën cee góorgóorlu bu baax. Ñi ngi sant bu baax a baax, di ñaan suñu borom defal ñu ñu fekkewaat ko déwén te kenn bañ a manqué. Suñu borom yokk xewal yi, yokk man-man yi, yokk weer yi ci barki Cheikhul Khadim. Moom tamit suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool, barki Cheikhul Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.